Lu ma fàtte.
Ndeysaan.
Te mu ñor lool. Ndax réew mi ñu dëkk muy réew Sénégal, Ablaye Wade man mënuma koo fàtte.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Touba tax ma jàpp ko. Te pàkk bi ñu toogit, waxoon naa ko ni ko jullee te bul woor. Ndax jumaa ji buñ ko ubbee, ku dugg julli. Wala ku dugg visité, bu génnee pourcentage bu mu am, bu dee 30, Ablaye Wade moom 10 yi.
Dëgg la.
Ba bis penc.
Waaw, dëgg la de.
Ba bis penc. Waaw, toujours 10% yi moom moo ko moom.
Na ko Yàlla yàggal fi waaye te wéral ko.
Moo tax ma koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko te bàyyi ko fi. Waaw, li ma doon ñaan Yàlla it, Yàlla may na ma ko. Bëggoon mu fekkee lii rek, te fekkee na lii ba participer ci, ba ànd ak Basiir mii di ñëw di mbég mi. Yal na ko Yàlla suñu borom teeru te dalal ko te jàppale ko.
Amiin.
Muy Basiiru Jomaay Fay mi.
Waaw.
Ak xale bi mu àndal di Sonko. Yal na leen Yàlla dimbali.
Amiin, amiin.
Sëñ Ablaye nag dama ko ciy sas.
Waaw.
Wax joo xamante ni man la engagé. Yow, bis na tey dama lay sas ci Sonko mii. War nga cee waxtaan bu bër, ndax boroom xam-xam nga. Te xanaa Yàlla boo jëfee jëfam.
Waaw.
Xam-xam bi nga xam ci Yàlla sañoo koo nëbb wala nga di ko denc.
Dëgg la.
Waaye xale bii di Sonko.
Boobu jotaay dina neex de.
Xale bii di Sonko.
Maay laaj question yi wala?
Yaay laaj question yi. Laaj ko ni ko. Soxna Kumba, laajal sëñ Ablaye léegi nii ni ko. Xale bii di Sonko.
Waaw.
Yàlla préparé gii mu ko préparé ak mucc gii mu ko musal ci coow lii yépp. Mu taq ba mu mën cee jàll. Ba ña ko taxaloon it wëlbati ko ni ko dañu lay raxasaat ba nga setti. Laaj ko benn ay alxuraan rek. Wa iz yamkuru bika llaziina kafaroo.
Li yusbituuka.
Li yusbituuka.
Aw yaqtuluuka.
Aw yaxrujuuka.
Aw
Wa yamkuruna.
Wa yamkurullah.
Wa yamkurullah.
Wallaahu xayrul maakirin.
Xayrul maakirin. Laaj ko aay jooju ci Sonko mii.
Kon sëñ Bichri.
Waaw.
Aaya boobu noonu ci Sonko.
Waaw, Sonko man li ma ci gis sax romb na loolu. Dafa mel ni sóoratu Yuusufa.
Waaw.
Mbiram dafa laal Yuusufa. Ndax bayre bi ko Yàlla may. Nit ñi ëmbal ko cofeel goo xam ni, ah, c'est une grande première ñu ëmbale ko njiit lu mel ni ci Sénégal. Nga xam ni jeunesse bi ñépp a ko bëgg. Muy ci réew mi, muy ci biti réew. Ñu ñuy dem sax ci diaspora bi dañuy mujj yéemu. Dëkk boo dem da ngay jàpp ni fii lañ gën a bëggee Ousmane Sonko. Loolu nag Yàlla lay soob mu defal ko nitam. Yàlla rek lay soob. Loola nag soo jógee jéem koo bañ wala nga koy xeex, gàcce rek nga ciy jële, waaye doo ci am ndam. Sunu boroom a ko aar, sàmm ko. Mu xeex xeex bu metti nag, muñ, ñu teg ko yu nekk, tuumaak lu ne jaar na ci, waaye mu muñ ko ba Yàlla jeexal ko. Set gi da nga ciy jànge wa raawadathu llati huwa fii baytiha an nafsihi.
Amnistie gi.
Wa xalaqatil abwaab. Wa qaalat haytu lak. Qaala maadallah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zalimun. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kazalika nasrifu anhu suu wal fahsa innahu min ibadina al mukhlasin. Wastabaqal baaba wa qaddat xamisuhu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal baab. Xaalat man jazaa man maa jazaa man araada bi ahlika suu illaa an yusjana aw azaabun aliim. Qaala hiya raawadatni an nafsi, waaye wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamisuhu qudda min qubulin fa saddaqat wa huwa min alkaazibin wa in kaana xamisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min as-saadiqin. Falammaa raa xamisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun. Yuusuf a'rid an haazaa wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min al-xaati'iin. Loolu boo xoolee mooy coow la fa amoon ak soxna soosu. Kon sunu boroom bu la waree seetal, seetal moo lay seetalal boppam.
Macha Allah.
Mu set ci loolu. Waaw, sunu boroom nag Mu muñ nag souffrance yépp.
Dafa am njariñ.
Yàlla tey fay ko mu am résultat bii mu am.
Macha Allah.
Tey kamu supporté, waxuma moom sax, waaye kamu supporté sax jël ndam.
Ndax foofu mun nañ indi baatu wolof bi nga xamante ne dañuy wax souvent ne garab bu nar a doon pénc, law bi du ko gis.
Gis ba ko yett.
Ba koy yett.
Mbiram tam dañ koy xalaat diggante Firawna ak Musa.
Macha Allah.
Waaw, xam nga Musa alayhi salaam ci biir kër Firawna ci la juddoo. Ci biir palais Firawna la juddoo. Fekk Firawna bañ ni lii du am. Waaw, bañ ni lii du am.
Ku judd di góor rek, comme wax nañ ko, dina am koo xam mooy daaneel sa nguur, mu ni duma ko nangu.
Macha Allah.
Ku judd di góor rek mu rey ko ci saasi. Ba rey na lu mat 70,000 liir yu góor. Dem ba mujj gi mun damay baal léegi at mi su ma reyee at mi ci des ma jëlal. Jigéen ñi mu leen di bàyyi, góor ñi mu leen di rey.
Macha Allah.
Alxuraan ni wa is najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum waaye wa fi zalikum balaa min rabbikum azim. Sunu boroom fexe ba sàmm ko ba mu liñ doon rey di def lépp. Yàlla ni su fekkee damay bàyyi ba at mi Firawna jël décision rey, ma gaaw juddul ci Musaa, day mel ni damaa daw ay dama koo daw man te man maay Yàlla, maa sàkk jaam ñi. Li ma bëgg a def kenn mënu ma koo teree def. Kon duma bàyyi ba at mi muy jéggale ma ciy juddul Musaa, damay bàyyi ba at mi muy rey ma juddul ci Musaa, sàmm ko ba loxo du ko mën a lor.
Macha Allah.
Fexe ba juddul Musaa ci at mi Firawna rey, sàmmal ko boppam ci biir palais bi ba mu màgg daaneel nguuru Firawna ci ku dundoon 640 ans, jàppoon ni nguuram du jeex. Loolu da nga koy jàng ba tey ci problème Sonko bi.
Macha Allah.
Waaw, xeexee nañ ko du nekk, waaye tey Yàlla nee na maa bañ. Lii laa bëgg. Jox na ko nguuru Sénégal. Kamu supporté jël na nguur gi, kon Yàlla na Yàlla defal leen ndam.
Waaw.
Amiin amiin. Kon sëñ Ablaye.
Waaw.
Aywa, waaw.
Sëñ am.
Mbacké.
Dama ko bëgg a laaj. Xale bii mu tànn.
Waaw.
Tur wi mu tudd.
Waaw.
Ak chiffre yi mu àndal.
Waaw, 44 garaaw na trop.
Ak jaww ji ni ko suñu borom def.
Waaw.
Wàcc am ndox teg ci sunu kaw it teg ci.
Lépp kay ay signes yu baax la, wax dëgg Yàlla.
Loolu war yéen ñi borom xam-xam yi waru leen cee wax.
Bu wér.
Da ngeen a bëgg jëf ji Yàlla jëf, da ngeen ko bëgg a nëbb.
Bokkoon na ci ñi
Déet, man bokk naa nag ci ñi ko bëgg nag.
Jëf ji Yàlla jëf laa wax.
Waaw, man moom.
Da ngeen ko bëgg a nëbb.
Man nag bokk naa ci ñi bëgg Sonko.
Waxuma loolu de.
Bëgg mbiram, waaw.
Xale bi mu tànn.
Waaw.
Mu tudd Bachir.
Waaw, dama ni.
Bachir.
Xam nga Bachir.
Bachir lu muy firi?
Mbégte mi lay firi.
Jërëjëf.
Dégg nga.
Jaww ji, jaww ji Waaw, jaww ji.
bis bi muy gañe tam. Ndox mi wàcc mbégte lay indi ak Yàlla.
ku moom ndox mi? Waaye yéen loolu Yàlla def da ngeen ci dul wax.
Dinañ ci wax bu baax.
Bismillah.
Waaw. Ba pare mu toogee 44 ans tey di anniversaire am.
Macha Aywa aywa.
Mu toogee 44 ans. 2024. Ba pare 4 4 2024.
24 mars 2024.
Te ñun ñuy Serigne Touba numéro 4, léppam kay baax na tubaarkàlla. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale, musal ko ci cat rek.
Sëñ Ablaye, ñi ngi lay gërëm.
Waaw, jërëjëf.
Di am mbégte bu baax a baax ci ñi doon topp ci jotaay bi. Waaw, dafa mel ni ñi daan ñëw ñëwati nañ de.
Waaw, Eget dafa ñëw.
Waaw, Eget.
Dafa ñëwati.
Adja Eget.
Waaw, Eget nag dafa am ay sandwich yu muy defar.
Macha Allah.
Moom nag daf ci am ay tur yu mu tuddee ay ñoomin Coon ak ñoomin Pape Diouf ak xeet yooyu. Waaye xam naa à partir d'aujourd'hui Eget dina tuddee sëñ Akassa.
Waaw, nee na sax dafa bëgg sëñ Akassa ñaanal ko.
Waaw.
Waaw, nee na dafa bëgg sëñ Akassa.
Eget dina am sandwich bu tudd Akassa.
Waaw.
Am sandwich bu tudd sëñ Bichri.
Ndeysaan.
Également. Yaa ngi may dégg, Fatima.
Ndeysaan.
Loolu leer na, incha Allah.